Askanu Sénégal, maa ngi leen di siyaar ka si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Vidéo bi nag dama kaa def ma bëgg ngeen déglu ma attentivement te bañ maa dégloo xol, ngeen déglu ma xel. Ñi nga xamante ne sëriñ si nga xamante ne maanaam mbàkke mbàkke yi nga xamante ne dañoo ànd ak pouvoir bi, ñooñu daal ñu ngi si jàmm, dara sonalu leen. Mbàkke mbàkke yi nga xamante ne nag dañoo ànd ak Ousmane Sonko, maanaam dañoo bokk Pastef, boobu ba tey ñu ngi leen di buntu xataal. Ku si mel ni suñu kilifa googu xamante ne ba léegi ñu ngi ko téye, bu ñu fàttala ko temps yiñ barricadé kër Ousmane Sonko, sëriñam bi bu mu ñëwee di ko seet den naka doo dugg carrément. Ñu gis tamit Cheikh Thioro Mbacké sonn gi nga xamante ne sonn na ko. Loolu nag dama comprendre lan la, loolu la ma comprendre lan la. Bu ñu xoolee ñoom bu ñuy doog a falu, gouvernement bi fi nekk, gis ngeen ne ñoom dañoo jël seeni oto yi leen joxoon yëpp ba si xalifa Baye Fall yi. Bon, du mën a xalifa Baye Fall yi, keneen ki damay fàtte tur bi. Waaw, lépp fii la ñu fekk. Lan moo tax acharnement bi si kaw Mbàkke Mbàkke yi nga xamante ne ànduñoo gouvernement bi? Lan moo tax loolu? Bëgg na maa xam loolu. Léegi boo àndee gouvernement bi, yaa ngi sa àjjana, yaa ngi xàpp, yaa ngi bëgg daal. Pour lan loolu? Waaye nag sant Yàlla, alhamdulilahi, bu mu leen desee 6 mois, 6 mois moo leen desee, te wallahi APR dootul gouverner Sénégal. Wallahi tallahi, jeex na na julli tubaab. Moo tax bu ngeen toogee fii di wax affaire dissoudre Pastef, ay ree ngeen may def di si kanam rawuli gët. Incha Allah Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla taxaw, yal na ko Yàlla may kantan bu mu résister, incha Allahu rabbi izzatu wal jabarut. Donte ne li mu nekk ni métti na trop, waaye nag yal na ko Yàlla may kantan te incha Allah léegi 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 mu génn bu soobee suñu borom.